Bismillahi rahmaani rahim. Way wi nga njëkk a gis moom ni sant gi ci Yàlla julli ci yonante bi amutoon ca cosaan la, mooy dañ ko cee dolli rek, mooy alhamdu xeeti cant yëpp lillahi aji sax la ñeel Yàlla, mun siil xalq yi mi aji sos mbindeef yi min xadamin tukkee ci ñàkk. Maanaam Yàlla moo yooyu cant, moom mi nga xam ne moo jekki-jekki amal mbindeef te amutoon, moom moo jekki-jekki sàkk ko ci coobareem rek. Summa salaatu topp dolli teral xalal Muxtaar Yàlla nekk ci kañu tànn fil xidam yi ci jiitu. Yàlla Yàlla dolli salaatu ka Yàlla tànnan ci démb njëkk tey te mooy yonante bi alayhi salaatu wasalaam. Wala mu faral di jàng ci biir naa mawlaaye salli wa sallim daayiman abadan ala habibika xayril xalqi kullihim, ci buñ dee awu dañ ko ci yokk rek waaye amutoon. Ki doon way mi ngi tàmbale woon ci amin tadakkuri jiraanin, ndax ngir fàttaliku ay dëkkandoo bi di salamin ci di salam masajta jaxase nga dam xan rongoñ jaraagug daw na min muqlatin tukki ci nagu bët bi demin ci deret. Day wax ak boppam naa ko waaw, ndax fàttaliku ngay fàttaliku dëkkandoo yowoon ca di salam moo tax ngay jooy rongoñ yoo xam ne daa dem ba jaxasoog deret, maanaam jooy yi ngay jooy ay rongoñ yu mel ne dafa jaxasoog deret, ndax fàttaliku dëkkandoo yo foofee moo ko waral. Am xëbbat wala upp na arriixu ngelaw la min tilqaa'i kazimatin tukkee ci wàllu kazima, wa aw mada te xuuy albarxu melxat ga fi zalmaa yi ci lëndëm ga aji tar, lëndëm gu tar ga, min idamin bàyyikoo ci idam, tukkee ci idam. Wala boog ngelaw li nga xam ne moo upp bàyyikoo ci wetu kaasima ak melxat yi nga seen muy xuuy ci guddi gu lëndëm gi ci wetu idam, ndax boog looloo tax sa rongoñ yi sottiku, mel na ngaa fàttaliku soppee ci béréb yooyu moo tax ngay jooy jooy yu metti yooyu, te lépp boppam lay waxal. Fama li aynayka ana lu ñeel sa ñaari bët ñi ba in xulta ndem wax nga ne ukk fu faa fegu leen, maanaam bàyyi leen jooy yi, xamata ñu yol mooy ñu gën a jooy. Wa maa li xalbika ana lu ñeel sa xol bi ba in xulta ndem wax nga ne istafiq xiqil yahim mu gën a gëlëm, gëlëm googu mooy dolli cofeel ba mel ni ku teel bëti. Bopp lay waxal naa ko lu dal sa ñaari bët ñi ba boo leen nee bàyyi leen jooy yi ñu gën a sottiku, lu dal sa xol bi ba boo nee ko waay ji wàññil cofeel gi mel ni far cofeel gi daa yokku daa yokku mu gën a gëlëm. A yaxsabu ndax dana jort asabu soppe ba ne ànnal xubba naka cofeel ga mun kati mun aji nëbbu la maa la nga xam ne bay na mun saji mi nekk na diggante aji yol muy rongoñ min gu tukkee ci moom wa modlu tarimin ak aji tàkk muy xol. Nee na waaw, soppe boo xam daa dema dem ba ay rongoñam ñu séen ko muy sottiku xolam di tàkk ngir cofeel gi, kooku xanaa war naa xam ne cofeelam gi moom ñëpp xam na ko léegi. Mooy soppe bi naka lay yaakaare ne cofeelam gi làqu na te sañ gis ko, cofeel gi waral ay rongoñam di sottiku xolam di tàkk, loolu nu muy ànd teeg cofeel gu nëbbu, te googu cofeel mënta na booti. Lawlal xawaa budul koon ak cofeel gi lam turiq doo tuur dam xan ak rongoñ xalaa talalin ci kaw ab gent, wala ariqta tey doo fog fog muy ñàkk nelaw li dikril baani ngir fàttaliku baan wal xalami ak xalam. A nee na cofeel gi jërta weddi, ndax bu fekkoon du woon cofeel gi doo taxaw fi gentu soppe ya di sotti ay rongoñ, doo ñàkk nelaw itam ngir fàttaliku soppe ya mbaa béréb bi soppe ya, loolu cofeel gee ko waral, kon jërta weddi.
Albaan ji mu tudd ca cosaan garab la woon, turu garab la. Alalam ji mu tudd bari na ay firi ci làngu arab, waaye aw doj moo ci gën a siiw mel na ne.
Wala ahaarat ka te kon du la abal taw bay xabratin yaari mbalaani rongoñ wa danan akuk songoŋ dikral xiyaami fàttaliku xayma ya, wa dikra saakinil xiyami ak fàttaliku aji dëkkee xayma ya. Bu fekkoon cofeel gu amutoon du woon lu wér wér ci yow, kon yaari mbalaan yi doo ko amee. Yaari mbalaan yi jublu ci yaari mbalaan dëgg-dëgg, rongoñ guy sottiku ak songoŋ, songoŋ mooy yaram wu jeex rek nga ne koy ñiisaan, loolu jublu. Te ne ko bu cofeel nekkutoon ci yow kon fàttaliku xayma ya ak soppe ya ko dëkki woon du waral sa rongoñ yi sottiku sa yaram wi jeex.
Waaw, bu cofeel gi amutoon kon fàttaliku sa soppe ya ak dëkkuwaay yi ñu dëkkee woon du waral rek tey jii sa rongooñ yi sottiku, sa yaram wi jeex ba ku la seen xam ne yow mi yaa ngi miisaan. Fa kay fa tunkiru naka ngay weddee xubban cofeel bax dama shahidat ci gannaaw ba nga xamee ne seere na bii ci moom xaale ko ci yow xudoolu dam xi way maanduy rongoñ ga wa saqami ak ràgg ga. Mu ne ah ndegam yow rongoñ gi sotti ko ci yow seere su maandu la ci na cofeel nekk na ci yow, ñi nga jeexe tàkk mel ne ku wéradi seere su maandu la su wane ne cofeel nekk na ci yow. Gannaaw yaari seere yu maandu yooyu nag ah noo koy weddeeti, nooy weddeeti cofeel gi nekk ci yow. Wa asbatati saxal alwaj du njàqare la wala cofeel ga xat tay xabratin yaari rëddi rongoñ wa danan ak songoŋ mislal bahaari kem gàncaxuk bahaar wal xanami ak xanam xalaa xadday ko ci sa yaari lex. Waaw, dana cofeel gi tax na sa lex yi dafa dem ba xooy jeex tàkk, nga songoŋ mooy wat mooy jeex tàkk ak rongoñ yi nga xam ne booy tey mooy sottiku. Waaw, nee na rongoñ yi sa lex yi ak jeex gi sa lex yi jeex tàkk moom dafa xooy xooy, yooyu yëpp cofeel gi wane na ne cofeel ngi ci yow. Fekkoon loolu cofeel nekkutoon ci yow loolu kenn du ko gis ci yow.
Al bahar ji mu tudd ak al anam lu ci nekk gàncax la. Al bahar nee nañu day nekk fleur boo xam ne day def li ñuy wax gel, mooy xaw a rose, moom leen róoleeg xoy gi nga xam ne moom la lex yi, moom la lexam yi xoy ndax cofeel geeg jooy yu bari. Ñu wax ni anam ci ni ko saraa bi waxee fii day nekk fleur boo xam ne day xong, nga xam ne rongoñ yi nga xam ne moom lay jooy, xongaayu rongoñ yi moom leen róoleeg xongaayu xanam. Kon jàppal ne albahar dafa dellu ci xoy xoy gi ak songoŋ gi, xanam dellu ci xongaayu rongoñ yi nga xam ne moom lay jooy.
Naxam waaw, naxam bi day wax ne waaw man day weddiwuma cofeel gi. Naxam waaw saraara ñaan na tay fu man jeeñeeru ka nga xam ne ëhwa danaa ko sopp fa ar raqani te mu fogloo ma wal xubbu te cofeel ya taridu dana galen al laddaati bànneex ya bil alami ci aw metit. Dafa wax ne waaw cofeel gi moom mënuma ko weddi ndax ki ma sopp daa mel na ma koo tëdd di ko jeeñeer di ko gis ba loolu amee ba tey nag loolu ama tax mënuma nelawati. Mu ne dëgg la cofeel dana joxe bànneex waaye lu bare bari itam mu jox borom ba aw metit, ndax lépp lu dox digganteem ak ka mu sopp rek bu mënu ca àgg rek daal di nekk metit. Kon cofeel dana andi bànneex waaye dana andi lool metit yu bare bare. Yaa laa imi yow sama aji yedd fil xawaa ci cofeel ga alxudri yi kay ko jug banu xudra mahdiratan ak dogal ngànt min ñi tukkee ci man ileeki jëme ci yow. Walaw an saftu doon te maandu woon nga lam talum doo yedd. Nee na yow may yedd ci cofeel gi nga xam ne day cofeel gu métte métti ba xaw a yemoog gog banu xudra. Banu xudra dañoo siiwe ji ak topp cofeel lool, cofeel gu jaral leen lu ne. Mu ne ko nag mu ne nag yow may yedd ci sama cofeel gu rëy gi gu mel ne gog banu xudra ga, ah waa ji tay maa yedd ndax boo maandu woon dooma yedd.
Bu dee kuy jàng naxwu mu seetlu ne ma adiratan ji mu wax mën naa nekk masdar, kon na ngay nattale a'tadiru danaa dogal ngànt ma adiratan, mën naa nekk maf'ulun bihi ci fexal bu ñu asaf niki uqaddimu ma adiratan minni ilayk.
Xadat ka jéggi na la xaaliya sama mbir laa sirri déet sama mbóot bi mustatirin mi aji suturlu xanil wushaati walis way rambaaja wala daa iti déet sama jàngoro bi mun xasimin muy aji dok. Sama mbir weesu na la ndax sama mbir moom laquwut, ñi may bañ a rambaaja sax xam nañ ko, te cofeel gi mënuma du yow du man kenn mënu koo faj, am na ba noppi. Ma xaddtani sellalal nga ma ak nusxa laabiire ga, laakin waaye lastu déet man asmaahu ma koy dégg. Innal muhibba naka aji sopp ja fii sama mi nekk na ci ak tëx xanil xuddaali walis way yedd ya. Mu ne ko xam naa danga may labiré, man naa am sax lu baax nga ma bëggal, waaye xam naa moom du ma dégg li ngay wax, ndax nit moom day àgg ci cofeel foo xam ne loo ko wax wax Day mel daa gumba tax mooy du dégg la nga koy wax. Inni naka man ittahamtu tuumaal naa nasiha shay bi aji laab ji rëy bi jaaw bi fii xadalin ci yedd. Boo defee fii xadali muy ci sama yedd. Wa shay bu te bi jaaw ba ab xadu moo gën a sori xanit tuhami walis ay tuuma fii nusxin ci laabiire. Dafa wax ne bi jaaw bi ci saa bopp rek mi ngi may laabiire naa ma yow daal mag mu toll ne yow war naa weesu di fàttaliku ay soppe ak a jooy ak yu mel noonu, yow kat mag nga war ngaa jaaju te bàyyi loolu. Te mu ne xam naa ne maa ngi koy tuumaal sax naa ko yow daal danga maa bañ rek di wax loolu bi jaaw yi, waaye mu ne xam naa ne man mii maa yeewul rek, ndax bi jaaw moom lam lay laabiree dëgg la, jarul nga di ko.
Fa inna ammaarati naka sama digalaa kon bi soo i ci lu ñaaw mattaxadat waaruwut bi nadiri shay bi ci aji xuppey bi jaaw ba wala xërëmi ak màggat ga min jëhliha ngir ak réeram. Al ammaaratu bi soo yi mooy an nafsu. Dafa wax ne sama bakkan bi nga xam ne lu bon rek la may digal nanguwut a waaru ci bijaaw bi nga xam ne mu ngi ci sama bopp bi ak màggat gi mu màggat, loolu war na cee waaru, waaye defu ko ngir rek xamadi gi mu xamadi moom bakkan bi, réer gi mu réer rek waral loolu. Wala aadat te xaroowut, xaroo mooy waajal li ñuy wax préparé, minal fi'li ci jëf aljamili ji aj rafet, xiraa dayfin berndeel gan, alam ma go wàcc na biir asi ci sama bopp, xayra muhtashimin mbir moom du aji yaras. Waaw, nee na sama bakkan bi waroon naa ganale gan gi, gan gi mooy bijaaw bi, waroon na ko ganalee jëf-jëf ji rafet, daal di koy waajale dee ak la topp ci gannaaw dee, waaye nee na loolu lépp bakkan bi defu ko.
Ba tey nga seetlu ne xayra muhtashimin mbir moom du aji yaras, mi ngi dellu si ci huwa ji nga xam ne moo nëbbu ci alam ma, alam ma nëbbu na huwa muy faa'ilam, xayra muhtashimin foofu lay xaal. Nee nañ da koo delloo ci bijaaw bi, wane ne bijaaw bi mooy gan gi nga xam ne amut kersa, ndax gan moom bu ganee ab diir rek daa war a daal di yewiku dellu, waaye nag bu saxee rek di wéy di wéy loolu ak ñàkk kersa la. Xam nga bijaaw bi muy wax nag moom bu xasee dikk ci yow moom daanaka du tàggoo yow rek ba kera ngay faatu, bijaaw bi moom day yokk rek waaye du wàññiku.
Law kuntu doonte nekkoon naa a'lamu di xam ni an yi naka man maa uwaqiruhu duma ko fonk, katamtu kon ma nëbbu sirran mbóot ba daa moom feeñ na lii ñeel ma min hu ci moom bil katami ci turbal. Waaw, nee na bu fekkoon ne wóoroon na ma ne gan gu mel nii su dikkee duma ko ganale, man mi ne bijaaw bu dikkee duma tax a soppiku tuub te waajal ëllëg, ne kon day jar sax ma daal di def ci bopp bi lu tee weexaay bi jaaw bee feeñ, di ki def ci turbal wala fuddan ko wala ñuulal ko ba nga xamee ne léegi bijaaw bi du ci feeñati, ndax bijaaw ñëw ba noppi te taxulaa jaaju daal, kon war ngaa def lépp lu làq bijaaw ba. Man lii anakan mooma ñeel bi raddi jimaahin ci delloo ak màmm min xawaayatihaa ci beewam nga, kamaa yu raddu ni ki day fi delloo jimaaxul xayli màmmuk fas ya bil lujumi ca laab ya. Dafa wax ne man daal sama bakkan bi ni nga xam ne moom la xabtaloo rek jëm ci la ko neex te na wut aw ci yoon wa. Xam nga fasu màmm mooy lu mel ni fasu jekki-jekki teg njëxam rek wàcc yoon wi, nga bëgg ko téye téye mu bañ rek jëm fa mu jëm rek na wut aw ci yoon. Man loolu na sama bakkan bi noonu la mel, xawma nag ku may dimbale baa man koo téye awale ko ci yoon wi. Falaa tarum bul sàkkoo bil maasi ca moy ya kasra shahwatiha damm bànneexam moom bakkan bi, ndax inna taxaama naka ñam yu xaw yi day dëgëral shahwatan naximi bànneexub aji fuqle. Nee na bul ne sama bakkan bi ni mu xabtaloo ci moy daa koy bàyyi rek mu moy ba doyal, ndax su doyalee bàyyi. Mu mel ni rek nga fekk bëgg lekk lool nga ne naa ko joxal jox jox lekk rek ba mu lekk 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 ba mu ëpp, mel ne mu fër, defe ne day tax loola fuqale ga daal di saafaraw. Déedéet, bakkan bi it noonu la mel, bàyyi ko mu def lu ko neex du ko tax a saafaraw. Wa nafsu bakkan bi kat tifli mi ngi mel ne ki gone, in tuhmilhu ndéem danga koo neenal moom gone ga, shabba mu màgg xalaa xubbi radaahi ci sopp nàmp, wa in taftimhu ndéem danga koo feral yan fatim mu fer. Nee na sa bakkan mi ngi mel ne gone, gone bu fekkee léegi day nàmp nga bàyyi ko ca feraloo ko, nàmp ga rek lay xam,
Te boo ko feraloon nga daal di gis mu daal di fàtte soow ma, day mujj sax lekk mi lekk moo fi gënal soow ma. Boo ko bëggoon a delloo ci ween wa sax mu bañ. Bakkan bi it noonu la mel, boo ko delloo ci gannaaw rek, maanaam boo ko yaree rek génne ko ci lépp lu dul xiir ci topp rek, ba miinu topp yi day mujj rek topp ga neex ci moom. Kon fasrif na nga wëlbati hawaaha bànneexam, waxaadir waxaadir te nga wattandiku, waxaadir te nga wattandiku antu walliyahoo nga di ko fal. Innal hawa naka bànneex maa tawallaa lu mu faloo rek, lu mu méngoo rek, yus mi mu daal di koy buum, aw yasim wala mu ayubal ko. Nee na dee ko jéem a soril bànneexam, mooy bañ koo topp ci bànneexam. Na nga moytu koo bàyyeeg bànneexam lu ko neex rek fal ko bànneexam lu ko neex rek def. Déedéet, nee na bànneex moom lépp lu mu féetewoo rek alak ko fi saasa, maanaam buum ko fi saasa, mooy rey ko fi saasa mbaa mu ayubal ko. Waraaxihaa na nga sàmmonteeg bakkan bi, wax yete mbir moom saa imatun aji boy la fil amali ci jëf ya. Waaw, nee na sa bakkan nag ci ni muy duggee ci xeeti jëf yi na nga ko ci seet bu baax a baax. Nga xam ne wa in hiya ndeem moom istaxlat neexlu na almarha farukaay ba, falaa tusim kon bul ko wëtal, bul ko wëtal mooy bul ko faral. Nee na boo ko jëmalee ci yenn jëf yi nga gis mu sawar ca lool, mu neex ko lool, say boo génne ko ci lool xam ne li ci ëpp bakkan moom lu mu sawar tam neex ko rek lor daa nekk ci biir, ak waru ak lor ñàkku caa nekk. Loo gis mu di ko diislu nag moom say boo jàpp ne baax na ci moom, say boo ga ko ca li fekk gisoo ca lu wuteeg shariha ca loola. Waaye lu bari ci lu muy neexlu moom ba foo ko fekk rek ñàkkul lu tax, ñàkkul bànneex bu mu ca topp ba tax mu sawar ca.
Fala tusim jooju mu daaneele way wi bu dee ci wolof, su la neexee ne bul ko boyal, bu la neexee ne bul ko wëtal. Wëtal wala fi miin nañ ko ñoom ñi nga xam ne ñooy sàmm, wëtal sa jur mook boyal ko sorewuñu. Bu la neexee itam ne bul ko faral, ba tey faral sa jur it, yooyu yëpp ci maxnaam yi moom benn lañu.
Kam lu bare bari xasanat mu rafetal wala nga ne rafetal na lil mar i ñeel cam si laddatan bànneex xaatilatan buy aji rey, min haysu lam yadri ci foo xam ne xamul ne wala du xam ne an na summa naka tooke ja fi dasami nekk na ci ñaay ga. Nit bakkanam dana koy rafetalal di ko suweeral loo xam ne ci dëgg-dëgg ngaañam lay doon lool, mel ne lu niin lu nuru lu neex wala lem ni mu neexee ni ci defee tooke nga xam ne moom zaahir si moom neex na lool, wala lu duuf loolee neex na waaye fekk na tooke nga ci biir, xam nga kon neex na waaye day gaañ. Mu ne loolu nag bakkan bi daanaka fu mu toll day yóbbee boroom xeeti bànneex yoo xam noonu lay demee. Wax ca na nga ragal addasa isa war yu nëbbu ya, war yu nëbbu ya wala nga ne addasa isa way nëbbu ya, waaye addasiisatu mooy mufrad mi. Su neexee firee ko pexe mbaa war, lu ci nekk dana koy firi. Min joohin ci ab xiif wa min shibahin ak ci ab reggaay. Tax faru ba max masatin baraana ab xiif charun moo yées mina tuxami ci ay fër. Fër mooy lekk lopp. Dafa wax ne xiif ak regg lu ci nekk mën naa doon ngaañ, ndax bu fekkee da ngaa xiif a xiif ba xiif ba mën laa jaamu yàlla, kon day mel ne reggan sax tey jaamu yàlla ànd ak tayel moo tane xiif bu ëpp boo xam ne laa tax a tëlbati ba taxawoo ci jaamu yàlla. Xam ne kon la gën daal mooy bakkan bi nga di ko teg ci yoon, muy jëfandiku li am rek lu mën a dëgëral jëmm ji ba mën a taxaw ci jaamu yàlla, bañ koo xiifal bu mu ëpp waaye bañ koo reggal tam ba mu ëpp. Lu ci nekk rek pexe la moo xam ne war la yoo xam ne mën naa yàqal nit ki. Wastafrix na nga sàkkoo sotti addam rongoñ nga min xay nin tukkee ci bët xadim talaat boo xam ne feese na minal maxaarimi ci araam ya, wal samte nga taqoo ximyatan nadami tàngaayu réccoo. Waaw, nee na sa bët yi nga xam ne boo demee xool nga ci lu aay ba tàyyi, na nga ci jooy ngir ragal yàlla ak fàttaliku sa bakkaar yooyee, ndax yàlla baal la bakkaar yooyee de. Wa xaalif te na nga juyoonteeg annaf sa bakkan ba, wa seytaan ak seytaane, wa asihima te nga mooy leen ñoom ñaar, wa in huma ndeem ñoom ñaar Maxadaaka sellalal nañu la an nusxa laabire ga it fattahim na nga leen tuumaal. Nee na sa bakkan ak saytaane buñ la nax mukk, luñ la digal rek bañal. Buñ dee mel ne ku lay laabire, mel ne ku la bëggal lu baax it xamal ne bëggal la lu baax, na nga leen tuumaal ci seen laabire googu, xamal leen ne leen boobu seeni wax. Wala tuti te bul topp min huma ci ñoom ñaar xasman jenn aji xuloo wala xakkaman du caageenu aji àtte, ndax fa ante yow taarifa da nga xam kaydal xasmi pexem aji xuloo ja wala xakkami ak aji àtte ja. Waaw, nee na su fekkee ne bakkan bi dalaa bëgg a dugal ci ay mbir, xel mi di ko yedd naa ko loolu gënut, seytaane mel ne ku ñëw bëgg a àtte diggante bi. Waaw, ne lu boobaa na nga xam yaar yëpp rek, na nga xam ne ñoom ñaar daal ñooyemoo, ñoom ñëpp say noon lañ. Waaw, xel mi nag moom li ci ëpp dana lay junj la gën ci yow, moo xam dow nga ci def ko, moo xam amoo dow ga, waaye ku mel ne bakkan beeg bànneex ak seytaane ak àdduna moom ñooy noon yi nga xam ne bu ci wóolu kenn, te koo ci xam ne moom ngay xulool ci bakkan mbaa bànneex, seytaane ñëw mel ne kuy àttee seen diggante, ah yow xamal nga ñi ñoo ñëpp say noon lañu, te seytaane bu dikkee xam nga fa muy far, nga day àtte musiba ci sa kaw rek, waaye du la awale ci yoon. Kon nag yëpp nga xam seeni pexe te bañ leen a déglu. Astaxfiru danaa sàkkoo jéggulu allah Yàlla min xawlin ci wax bila amalin ci lu dul jëfe. Laqad nasabtu askan naa bii ci loolu naslan ngirte, ngirte mooy doom li di xuqumin ñel boroomu njërmeel. Boroomu njërmeel mooy boroomu jeesir, maanaam koo xam daal du am doom. Nee na maa ngi jéggalu lu baax lii ma lay wax, mel ne dama koy def te fekk ne jëfewuma ko. Waaw, loolu dama mel ne ma fekk ku jeesir nga xam ne waaw mënta am doom, may askan doom jëwe ci moom naa moo ko jur. Waaw, neen loolu lii ma def daal ëppoon naa def. Amartu ka digal naa la alxayra aw yiw, laakin waaye ma tamartu dikkewu ma bi ci yiw wa, wa mastaqamtu te itam jubu ma. Fa maa xawli ana luy samay wax lakka ñeel la naa la istaqim jubal. Ne maa ngi lay digal lu baax te man xam naa ne defuma ko, maa ngi lay wax naa la jubal te man jubuma. Waaw, loolu tax ma la koy wax te man defuma ko. Wala tazawwatu te yóbbuluwuma qablal mawt ci njëkk dee naafilatan naafila, wala usalli te julliwuma siwaa fardin ndare farata, wala asum te wóoruma it lu may farata. Waaw, nee na ah man daanaka farata dong ci laa yem, xeet yu baax yi nga xamee ne mooy tax a bari tono bu ëllëgee, xeet naafila yi moom defuma ci dara. Ah loolu nag xam naa ne kon zalamtu tooñ naa sunnata man sunnas ga nga xam ne axyaa dundaloon na ak zalaama lëndëm nga ilaa anishtakat jëm ci ba jàmbat xadamaahu yaara ndëggoom ya ak durra lorja min waramin ngir ak newi. Mu ne ndegam man nag farata dong laay julli, kon tooñ naa sunna si yonante bi nga xam ne ah gannaaw ba ko Yàlla tegee fa mu ko teg dafa daan fanaane julli di jaamu Yàlla ba mujj ay tànkam ci boppam newi. Te buñ ko waxee ne ko waaw lu tax fi la Yàlla teg, bu dee amoo bàkkaar sax waaye nee la lu nuru bàkkaar ci yow jéggal na la ko, lu tax yow ngay def lii? Mu ne afala akoonu habdan shakuran, ndegam Yàlla defal na ma loolu xanaa kon war na maa nekk jaam bu di ab santkat. Mu ne kon nag man ndegam farata képp lay julli, man de kon wax dëgg Yàlla gàcceelal naa sunna si yonante boobule. Wa shaddati takkoon na min saxabin ngir ab xiif ah shaaho ay baljatam, baljat baatoo lox la waaye muy butiit. Wa tawaate mu taxañoon taxtal xijaarati ca ron doj ya kachan am legg, am legg mooy sàlwet wala koloraw mutrafal adami guddi guñ xéewal ab der. Lee mu ne woon wóoruma lu may farata yi la ne ah man de kon wuute na maa yonante bi nga xam ne dafa ñeme woon ab xiif te ngir Yàlla tax bëgg a sàkk lu baax, ba xiif bi dafa daan méttee métti ba day mujj takk ay doj ngir dëgërloo ko, takk ko ci wetam yooyu ngir dëgërloo ko. Mu ne kon man mi nga xam ne day farata képp laay woor day gàccaayal naa sunnas kooku le. Waraawadat fu te sàkk woon na ko aljibaalu doj ya ashum ya di way yëkkatiku min dahabin ci soppiku wurus xan nafsihi wali si boppam, xan daay maanaam li nafsihi wala li ajli nafsihi. Fa araaha te mu wan leen ayyama shamamin gumu ci ak njomblo. Mu ne Jibril Yàlla yebaloon na ko mu ñëw ci yonante bi ne ko boo bëggee sa borom nee na mu soppil la doj yee, doj yi ay montagne lay doon, ñu soppil la ko wurus nga xam ne yaa ëppale ñëpp alal. Mu ne déedéet, loolu jombul naa ko, naa nekk ci àdduna Di xiif ak a mar, ndax àdduna du kërub ku am cërub ëllëg, ku amut cër bu ëllëgee rek moom la àdduna doon këram. Moo tax mu daal di jomblu Yàlla defal ko loolu, jomblu ko jomblu gu rëy rëy, jomblu ko lool. Wa akkada te feddli na zuhdahoo da doom nga, zuhda mafoolum bii la. Fiihaa am nañu koy delloo ci àdduna, fiihaa am nañu koy delloo ci doj yooyee di wëlbatiku di wurus. Darooratuhoo loram ja, ndax inna daroorata naka lor ja laa taadoo du jalgati xalal xisami ci waroom mucc ya. Am nañu wax na daal maanaam xalaa dawil xisami. Waaw, nee na xam nga ku masaa lor moom da ngay aajowoo lool ba léeg-léeg sax loro bi dugal la ci dugg ci lu lënt lu dul noona. Moom nag la muy lor loru ci àdduna, Yàlla nar koo soppil doj yi muy wurus. Waaw, te loolu nanguwu ko. Mu ne loolu lépp gën naa wane ak dëddoom gu mat ak ñàkk geesu lu may Yàlla. Mu ne waaye nag ñi nga xam ne ñoom la Yàlla def ñu amee mucc, maanaam nga xam duñu wàcc yoon yi mukk. Waaw, ñoom lu ñu lor loru ci àdduna loolu mën leen a wàcc yoon wa, loolu da leen di yokk ak jub waaye du leen wàcc mukk yoon wa. Ah, te wa kay fa tadduxoon naka lay wootee ila duniyaa jëm ci àdduna darooratu man lori koo xam ne law laahu budul ko nag moom. Am na ñuy jàng lam tuxraj deful génne dëgg ko jëme ko ci mafool. Am na ñuy jàng lam taxruj kon du génn dëgg ko jëme ko ci faaxil adduniyaa àdduna minal xadama ci ñàkk. Nee na koo xam ne bi Yàlla sàkk àdduna yow yaa tax kon àdduna mënta mel nenn ci yow ba tax nga di ko geesu ak a dàkkaafu ak a kobas, déedéet, tax koo xam ne yow yaa tax Yàlla sàkk àdduna loolu mun laa dal ci àdduna.
Dafa bëgg wax ne su la soobee ne lawlaahu budul ko nag moom lam taxruj kon du génn adduniya àdduna minal xadami ci ñàkk. Su la neexee ne lawlaahu budul ko nag moom lam tuxraj kon deful génne adduniya àdduna minal xadami ci ñàkk. Yaari maxanaa yépp benn lañ, maanaam day wane ne lam taxruj ak lam tuxraj lu ci nekk des na ko jàng bu dee ci naxwu.
Ba tey nag tuddagutoon tur wi, kooku nag Muhammadu mooy Muhammad sayyidul kawnayni ki sangub yaari mbindeef yi, waaye kon nga xam ne kon àdduna ak alaaxira daal lañ jublu ci. Nga ne sayyidul kawnayni kay sangub yaari kër yi, wa taqalayni ak ñaari ndijj bopp yi, ñaari ndijj bopp yi mooy nit ak jinne, wal fariqayni ak ñaari kuréel yi, min xurbin ci arab wa min xajamin ak ci làkkat. Waaw, nee na ki muy wax nag mooy sang bi nga xam ne mooy sangub àdduna ak alaaxira, mooy sangub nit ak jinne, mooy sangub ñi di arab ak ñi nekkuti arab. Nabiyuna mooy sunu yonante, al amiru kay aji digle, an naahi kay aji tere. Fala ahadun déet kenn abarra di gën a baax minhu ci moom fii xawli laa ci wax laa déedéet wala naami du caageenu waaw. Nee na mooy sunu yonante bi nga xam ne moom la Yàlla yebal mu di nu digal di nu tere. Te nee bu dee waaw ak bu nee déet ñoo yemoo lépp Yàllaa tax. Mooy bu diglee wala bu teree, bu joxee wala bu xañee, léppam rek Yàllaa tax. Jàppee bu bàyyee lépp rek Yàllaa tax. Huwa moom alxabib mooy soppe ba ëllësi ba nga xam ne turjaa def na yaakaar shafaatuhu amra moom li kulli hawlin ñel mépp tiit muqtaxamin mu diwuñu sotoxlu minal ahwaali ca tiit ya. Waaw, nee na mooy suñ soppi bi nga xam ne moom la ñu yaakaar mu rammunu ci mbooleem xeet yi tiit yi nga xam ne ragal nañu bu ëllëgee nu jànkoonteeg moom.
Daa woote na moom yonante bi ilallaahi jëm ci Yàlla. Fal mustamsikoona way jàppandu ña bi ci moom, mustamsikoona way jàppandu lañu bi xablin ci buum xayri mun fasimin gog du aji dokk. Nee na yonante bi daa woote ci ndigalul Yàlla, mu ne na képp koo xam ne wuyu si nga ko, jàpp ci moom, jàpp ci diineem ji, jàpp nga ci buum ku dëgër goo xam ne lu yàgg-yàgg du dog mukk. Faaqa kawe na annabiyiina yonante yi fii xalqin ci bind wa fii xuluqin ak ci jikko, walam yu daanuuhu te jegente wu ñoo moom fii ilmin ci xam-xam wala karamin du caageenu ci tedd nga. Nee na moo kawe mboolem yonante yi ci bind ak ci jikko, te yonante yi kenn jegewu ko ci xam-xamam ak tedd nga. Wa kulluhum képp ci ñoom multamisun aji sàkku la min rasulillahi ci yonante bi Yàlla bi
Xarfan tàng minal baxari ci géej, aw rashfan wala ñeer, ñeer mooy muucu, mi ne diye mi ci ay dët. Dët mooy taw boo xam dafa sax di taw rek bañ a sewet diir bu yàgg yàgg. Waaw, nee na mboolem yonante yépp dañuy sàkku ci yonante bi mel ne yonante bi mooy géej, ñu bëgg caa tàng doonte benn tàng la, wala yonante bi ay dët la yu sotti ñu bëgg caa muucu doonte genn ñeer la. Wa waaqifuuna te way taxaw lañu la day fa moom xinda xaddihimoo fa seenu himoo fa seenu daytal, mooy fa seenu limite, min nuqtatil xilmi ci tombub xam-xam, aw min shaklatil xikami wala ci mask ak ay xikam. Ba tey nee na man nga ne yonante yi niñ melanteeg yonante bi le mooy bu fekk yonante bi mooy xam-xam, kon dañu mel ne ñoom benn tomb lañu ci xam-xam ba. Fekk yonante bi mooy xikam yépp, kon day mel ne ñoom genn maska lañ ci xikam yooyu. Fa huwa moom ëllësi mooy ka nga xam ne tam mamat na maanaahu maanaam wa suuratuhu ak meloom, meloom mo maanaam mooy biiram, meloom mooy biteem. Tu mastafaahu topp tànn ko baari un nasami aji bind bindee fi xabiban mbir mu di ab soppe. Waaw, nee na mooy ki nga xam dafa mat ci biir ak ci bitti, Yàllaa ko matal ci biir ak bitti, wëlbatiku tànn ko nag mi ab soppeem boo xam ne moo dox digganteem ak jaam ñi. Munazzahun ku ñu sellal la xan sharikin walis aji bokkaale fii mahasinihi ci rafet rafetam ya. Fa jawharul husni wurus taar ba fii ci moom xayru munqasimin du aji séddaloo, du aji séddalikoo. Waaw, nee na rafet rafet yi ko Yàlla defal amu ci kenn ko ci fekk si. Taar bi ko Yàlla defal bokku ko kenn, séddoowu ko kenn. Daa bàyyil maa la nga xam ne iddaxathu woote na ko an nasara nasaraan yi fi nabiyihimoo ci seenub yonante. Wax kum te nga àtte bi maa ci lépp loo xam ne si te soob na la madaxan ci tagg fii ci yonante bi, wax takim te nga xereñe ko. Waaw, nee na li nasaraan yi wax bay ëppal ci Xiisa alayhi salaam di ko wax Yàlla mbaa doomu Yàlla lu nuru loolu, yow bul xalaata wax loolu Muhammad alayhi salaatu wasalaam, ngay jàpp ne jaamu Yàlla la, dinawul Yàlla boole ci. Waaye lépp li aw tagg nag lu mu rëy rëy rek mën nga ko wax, fexeel ba taggoo rek bu ci dara rax lu ci warta ànd rek. Wan sub na nga askan ila daatihi jëme ci jëmam ja maa lépp loo xam ne chita soob na la min sharafin ci tedd nga. Wan sub te nga askan ila qadrihi jëm ci darajaam ja maa lépp loo xam ne chita soob na la min xisamin ci màgg. Nee na jëmmam joojee day lépp loo ci wax ci teraanga rek lu ko ëpp nga ca, darajaam loo ci wax ci yëkkatiku wees na foofa. Fa inna fadla rasulillahi naka ngëneelal yonente Yàlla bi laysa lahu déddi ko ñeel xaddun ab limite wala ab daytal ci wolof. Fa yori ba bay biral xan walis ko naataxun aji tudd bi fa min ci gémmiñ. Nee na ngëneelal yonante bi dafa àgg, dafa rëy rëyaay boo xam ne amutub limite ba maanaam mbaaxu yonante bi amut yemukaay boo xam ne mën ngaa wax ba àgg ci naa àgg naa ci ba day taxaw déedéet. Law naa sabat doon te askanante woon naag aayaatuhu kiimtaanam yi xadrahu darajaam xizaman ci màgg axyaa kon dekkal ismuhu turam wa daari sa rimami aj ràppi yax ya xiina yudduxaa ci waxtu wa def na ko woo. Nee na ay kiimtaanam bu rëyoon ba toll ne darajaam, kon boo fekkee ku dee nga ne ko néew bi dekkil ci tur yonante bi, waaw rek mu daal jóg dekki. Waaw, maanaam darajaam Yàlla da ko làq, nga xam ne ay kiimtaanam réewul ne darajaam, nga xam ne bu fekkoon ne ay kiimtaanam xaw naa yelloon teeg darajaam rek kon tudd aw turam képp dana dekkal ku dee. Lam yam taxin naa nattuwunu bi maa ci loo xam ne temps yaa dana lotte alxuquulu xel ya bi ci moom xirsan ngir xir xale naa ci noonu falam nartab te sikki sàkka wunu wala nahim te defle wunu. Nee na yonent bi lim nu andi lépp xel mu sell mu ne nangu na ko, amul lenn lu mu wax loo xam ne day wax naa gëmal rek te gëmm, déedéet, lépp rek day loo xam ne xel yu sell yi nangu nañ ko bu baax a baax. Waaw, moo tax amuñu ci di ci jiixi jaaxaaka deflee ka juuma ka jàpp ka bàyyi. An yaa lottal na alwara mindee fi fahmu maanaahu dégg maxnaam, maanaam xam maxnaam. Fa lay suyraa deful gis lil xurbi ñeel jege ga wal bux di ak sori ga fii ci moom Wa xayru mun fahimin ku dul aji wedam. Nee na mbindeef yëpp tële nañ ci xam dëgg-dëgg yonante bi, ki jege ak sore ci yam ñëpp wedam nañ ci xam ab dëgg-dëggam. Ka shamsi mi ngi mel ne jant ba tazharu dana feeñ lil aynayni ñeel ñaari bët ña min buhudin ngir ak sori saxiratan mbir muy aji tuuti wa tukillu tamuy lottal attar fa gis ba min amamin ngirub jege. Nee na mi ngi mel ne jant bi bu fekkee dafa sori danga ko mën a xool, waaye xam nga day tuuti fi yow nam toll xam nga ne ëpp na ko lool. Waaw, na nga ko séeni ci sa bët xam nga day tuuti mel ni kuppandal rek, te fekk ne ab riyaayam doy na waar. Waaw, te nee na bu la jegee doo ko mën a xool. Jant bi xam nga bu la jegee doo ko mën a xool, bu la soree da nga ko mën a xool, waaye day tuuti lool wuuteeg nam toll dëgg-dëgg. Yonent bi nag noonu la mel, ab dëgg-dëggam ñu ngi koy séene nii, Yàlla rek xam ab dëgg-dëggam ab dayoom. Wa kayfa yudriku naka lay jote fi dunyaa ci àdduna xaqiiqatahu ab dëgg-dëggam xawmun aw nit niyaamun ñu dee nelaw tasallaw ñoo xam ne miis nañu xan walis ko bil xulumi ci gént rek. Nee na nit ñi nekk ci àdduna nga xam ne lu ci waaye yeewu yeewu mokkuy nelaw yam, ndax nit ñi dañoo wax ne dañuy nelaw buñ faatoo la ñu door a yeewu. Mu ne nag ku nekk ci àdduna di dund nga xam ne yaa ngi nelaw mel ne kuy gént rek di xaram, ah kooku nu muy xamee dëgg-dëgg yonante bi? Déedéet. Kon kuy dund ci àdduna rek di nelaw ak xaram dong mën laa xam dëgg-dëggi yonante bi. Fa mablaxul xilmi dayob xam-xam fii ci yonante bi mooy annahu naka moom basharun mbindeef la, wa annahu ak naka moom xayru xalqillaahi mooy ngën ji mbindeef Yàlla yi kullihim képp ci ñoom. Nee na liñ ci mën a wax moom ci dëgg-dëgg mooy mbindeef la mu Yàlla yónni, waaye nag mën nga ne mbindeef Yàlla yëpp itam moo ci gën. Wa kullu aayin yëpp kimtaan ataa yooyu dikke na aruslu yonante yi alkiraamu ña diwee tedd bi xaa ci ñoom, fa inna mat tasalat naka jokk na bihim ci ñoom yonante min noori yi tukkee ci leeram. Nee na mboolem kiimtaan yi nga xam ne mbokk yonenteem daanañ ko indi yëpp mi ngi bàyyi ko ci moom, ci leeru yonante bi rek la jóge ñëw ca ñoom. Fa innahu naka moom shamsu fadlin jantu ngëneel la, hum ñoom kawaakibuhaa ñoo di ay biddiwam, yuzhir na danañu feeñal anwaaraha seeni leer linnaasi ñeel nit ñi fi zulami ci biir lëndëm ya. Nee na mën ngaa misaal yonante bi ab jant, mbokk yonante mi ci des di ay biddiw. Xam nga bu jant bi xësee feq rek, bu jant bi xësee fenk rek biddiw yëpp làqu. Su guddee nag moom ba nga xam jant bi dem na ba mu lëndëm moom biddiw yi daañu feeñ, waaye xam nga ne saa yu jant bi ñëwee rek biddiw yëpp doo leen séenati. Mu ne noonu rek la mel ak ñoom, noonu la mel ak mbokk yonanteem yooyu. Akrim kawteefu tedd nga bi xalqi nabiyin ci bindub ab yonante zaanahu ba rafetal na ko xuluxun jikko mustamilin koy aji làmboo bil husni cib taar muttasimin koy aji màndargawoo bil bishri ci mbékk. Nee na kawteefa ngoog maanaam cimtaana ngoog yonante boo xam ne ni Yàlla rafetale bindam noonu la rafetale jikkoom, mu amee bépp taar amee mépp mbégte. Ka zahri mi ngi mel ni ab tóortóor fii tarafin ci xéew, xéew mooy nëtëx ak naat. Wal badri te mi ngi mel ne ki weer fii sharafin ci tedd nga. Wal baxari te mi ngi mel ne ki géej fii karamin ci tabe. Wal dëhri te mi ngi mel ne ki jamono fii himamin ci ay yitte. Nee na suñu borom da ko nëtëxal ni tóortóor nëtëxee, mu tedd kawe ba mel ne weer, tabe ba mel ne géej, bari yitte ba mel ne jamono. Ka annahu daanaka moom wax wa te mbir moom fardun kenn la. Fii xaskari nekk na ci ab xare xiina talqaahu ci waxtu wa nga taseeg moom, wa fii xasamin ak ci ay surga min jalaalatihi ngir màggam nga. Nee na ak màggam tax na boo taseeg moom muy moom képp itam moo nga taseeg moom ci biir ab xare mbaa nga taseeg moom ci biir ak njabootam wala ay surgaam benn lañ. Ak màggam tax na menn moom dong bu taxawee wecc junni, ak màggaayam moom nekk ci mbooloo ak beru moom dong du ca feeñ. Boo gisee rek xam ne kii mooy ku màgg ga, mooy ko Yàlla màggal. Ka ànd ma lu'lu daanaka wurusu lu'lu wa al maknuun wa duñ nëbb fii sadafin ci xor min ma di nay mantiqin tukkee na ci yaari mbelli aw làmmiñ min hu ci moom wa mubtasamin akub mooñukaay. Waaw, nee na boo dee seet wax ji nga xam ne mooy bàyyikoo ci gémmiñam gi day mel ne wurusu lu'lu woowule. Ba tey ay reexam tey mën nga ne dafa neex ba mel ne wurusu lu'lu, waaye mën nga ne daal wax ji bàyyikoo ci gémmiñam gi moom daa mel ne rek wurusu lu'lu woowu nekk ci aw xor. Xor wi mooy li ëmb wurus wi nga xam ne boo ko nee boo ko tàjjee na muy rafete moom wurus wa rek, waaw moom leen niroo leeg neexub ay waxam ak am njariñu waxam ak Rafetuk ay reexam. Laa tiiba dit gët yaa adilu di amook turban suuf damma sos tàpp na anzumahoo yaxam ya. Tuubaa texe li mun tasixin ñeel na aji sarax ndiku min hu ci moom wa multasimin ak aji fóon.
Daa wax ne amul benn xeetu gëtt boo xam ne xaw naa niroonte mbaa xaw naa yemoonteeg gëttu suuf sa nga xam ne moo ëmb yaramam wu tedd wa moom yonante bi alayhi salaatu wassalaam. Dañuy wax ne sax suuf soosee nga xam ne moo ëmb yaramam wu tedd wa moo gën ci suuf si. Mu ne nag képp koo xam ne fóon nga ko rek saraxndiku gëttam gu neex ga rek texe ñeel na la, muy am nga texe rek.
Abaana biral na mawliduhu juddoom ga xan tiibi xunsurihi walis teeyug cosaanam. Yaa tiiba yaa tiiba mubtada in yoom naa gëtt gu ñu tàmbalee min hu ci moom wa muxtatamin ak gu ñu mottalee. Wala yaa tiiba mubtada in yoom naa gëttuk tàmbali min hu ci moom wa muxtatamin ak mottali. Nee na yonente bi alayhi salaam na mu juddoo rek ak sell ga mu àndaale ak tey ga mu tey rek xam ne léppam dafa tey ci njëlbeenam ba ci ak mujjam. Waaw, nee na loolu rek lu yéeme yéeme la. Yow mun ab bis la tafarrasa bopp jort na, maanaam jort na njortul xam rek fii ci moom alfurs waa faris yi. Ne waa faris mooy waa Iran yi léegi. Annahumoo naka ñoom xat um diroo xuppeef na leen bi xoloolil bu si ci wàccug wañs. Wañs mooy tartar ak tiis wa niqami ak i mbugal. Nee na bis bi yonante bi juddoo rek ñi daa jaamu xiram ni ki waa faris yi, waa furs yi muy waa faris, daal nañu xam ne ñàkkul lu xew, maanaam xam ne ni daal am na musibaak mbugal moo xam ne ci seen kaw la jëm si. Ndax wa baata te fanaan iwaanu Kisra, tabaxub Kisra ba, wax wati mbir moom mun sadihun aji xar la kacham li ashaabi Kisra niki mbooloom àndaalay Kisra, wa xayra multaimin du aji dëppaloo wala du aji dajaloo. Waaw, nee na bi yonante bi juddoo alayhi salaam te fekk waa Faris yi moom daan jaamu ay xiram ak seen sawara wa ñu daa taal. Neen tabaxu ki nga xam ne mooy buurub waa Faris yi tam tudd Kisra, maanaam Kisra moom la ñi tuddee képp ku falu ci Faris booba, du tee nag mu am tur boppam.
Dafa wax ne bi yonante bi juddoo alayhi salaatu wassalaam waa Faris ya nga xam ne ñoo daa jaamu xërëm, am na tabax boo xam ne dañ ko daan tuddee. Nee nañu daa bëgg a wax ne na tabaxam boobee tàmbalee tojee te dëgëroon lool moom buur ba, noonu la gaayam ya tàmbalee di tasaaroo, nguur ga di tas ndànk-ndànk ba kera lislaam ñëw dugg ci seen biir.
Wan naaru te sawara wa xaamilatul anfaasi aji giim ay noola min asafin ngir njàqare xale yi ci moom. Maanaam sawara wañ daan jaamu nga xam ne moom dañ naa lu ëpp junni at am na ku musta fay te yonante juddoo mu daal jékki-jékki rek fay, loolu ba tey jaaxal leen lool. Wan naxaru te dex ga saahil xëy ni aji jamooj bët la min sadamin ngir reccu. Maanaam bët dex gi bu amee bët itam mooy fa nga xam ne fa la ndox may génne, waaye day wane ne dex gi daal di mel ne lu fer, mel ne moom dafa yëg mbir mi ba am ci tiis ak njàqare ba loolu dal ko.
Xaamidatul anfaasi jëm wax ne aji géem la ay noo, maanaam man nga ne bu gën a yomb ci yow xaamidatul anfaasi aji fay ay noo la. Xam nga sawara wi amul ay noo, waaye maanaam fay gi mu fay rek lay nuroo léeg lu amoon ni noo, mel ne lu dee dee koy sadam jooj ñu firi foofu rëcc itam maxnaa mi moom mooy alxusnu njàqare, dañ koy wax foofu rëcc rek waaye maxnaa mi moom njàqare la. Wax ni ne dex googu mu tudd te waxul tur wa itam ne woon naxaru rek, wax ni ne naxarul furaat, naxarul furaat, dexuk furaat, nee na moom la ci jublu.
Wasaa ate naqaral na saawata waa saawata an qaadat ca ba mu ngiisee buxayratuha seen dex ga warudda te delloof waariduha aji rooteem ja bil xaysi ànd ak mer xiina zami ci waxtu wa mare. Nee na waa saawata seen dex googee nga xam ne gu réy la woon muy seen rootewukaay, dafa mel ne dafa daal di fer ngir bi yonent bi juddoo. Mais ndox amatu ca, nga xam ne ku ñëw di wut si ndox rek mer nga yóbbuwaale ndax doo fekk ndox. Ka ànd bin naari daanaka nekk na ca sawara wa maa la nga xam ne bil maa yi nekk na ci ndox ma min balalin ci xond xond xos nan ngir njàqare. Wa bil maa yi daanaka nekk na ci ndox ma maa la nga xam ne bin naar yi nekk na ci safara wa min dara min ci tàkk-tàkk. Nee na boo ko dee seet daa mel ne ni nga xam ne moom la ndox mi ñiise sawara wa itam faye ko, day mel ne dañoo weccee fa nga xam ne moo amoon ndox daan tooy, daa mel ne tey sawara waa fa dem ngacc ko ba tooy tooy nekkatu fa. Sawara bi daa tàkk itam daa mel ndox maa fa dem fay ko ba aw sawara nekkatu fa. Te tudd rek ni nga xam ne moom la yaar yooyu yëpp demee ba set wecc mel ne mosuñu faa nekk. Wal jinnu te jinne ya taxtifu danañu xaaju, wal anwaaru te leer ya saatixatun aji jolli lañ, wal xaqu te dëgg ga yadharu dana feeñ min maanan ci maanaa wa min kalimin ak ci baat. Nee na jinne yaa ngi xaaju di yëgle xibaar bi xew mooy juddug yonante bi, leer yi di jolli ñu xam ne dëgg ñëw na, kum neex ak kum naqari. Xamoo gumba nañu wa sàmmoo te ñu tax fa ilaanul bashaa'iri feeñalu xibaar yi mbég ya lam tusma déggeefu ko, wa baarixatul inzaari te melxati xuppe ga lam tusham séentoofu ko, min baadi ma axbara ci gannaaw ba xibaaree al aqwaama nit ña kaahinuhum seenub jabar bi anna diinahum ci naka seen diine ji al muwajja ji aji jeng lam yaqum du sax. Nee na fekk ne sax jabar yi nga xam ne seeni jabar lañu te daa jéem a xam lay xew bu ëllëgee, waxal nañ waa Faris ne leen seen diine ji ngeen nekk du sax, mooy dana am ku ñëw toxal ko daaneel ko. Waaye teewul nee na rek mbir mi da leen a jóge kaw, dafa am dañoo gumba tëx ndax seen jabar yi daanañ wax lee sax, waaye teewul daal mel ne mbir mi dafa leen a jóge kaw. Moom bu baax dama xaayanoo ak gannaaw ba ñu jàkkaarloo fi uf ca gox ba min shuhubin ay jum mun xabdatin yu aji yaarlu, maanaam yu aji fàq, waf xamaa muy aji dëppoog la nga xam ne fil ardi nekk na ci suuf min sana min ci xiram. Ba tey nee na Yàlla dogal nag bi Yàlla yónnee yonent bi, Yàlla daa mayan seytaane yi ñu yéeg ci asamaan di déglu la fay xew, ñëw di ko wax jabar yi, jabar yi di ko nettaliwaat. Dañ ko daan yokk sax xëy na, waaye daañ loolu may Yàlla moo leen ko mayoon, muy jinne yi ak xeet seytaane yi. Booy jàng sooru jinne da nga dégg ñu naa inna kunna naqhudu minha maqaahida li sam'i fa man yastami'il aana yajid lahu shihaban rasada. Moom dañ daan toog ci asamaan ci ay toogukaay ngir sàcc déglu, waaye léegi si ku bëgg a dem jege daal di gis ab jum bu fàq bëgg laa lakk. Loolu booy jàng Alxuraan ñu ko ne sooru jinni. Dafa wax ne gannaaw bañ gisee ay jum muy ay biddiw yu fàq, mel ne kuñ gis ci ñooñ nga bëgg a sàcc déglu rek dañ lay daal di jum yi da lay topp rek mel ne ku la bëgg a lakk. Xataa xadaa ba xëy xan tariix yi wax yi ci yoon wax yi wa mun xasimun aji màbb mooy aji daw rek mina shayaatini ci seytaane yi yàq foo di topp Isra mun xasimin saawas aji màbb wala saawas aji daw. Daa mujj seytaane yi nga xam ñoo daan déglu ci asamaan ngay seen jumi leen dàq tax ñu daw, xam ne bu kee dawee kee topp ci moom, bu kee dawee kee topp ci moom, ñu def ay rungu rek di daw. Ka annahum daanaka ñoom xaraban ci daw abtaalu abrahati ñooy jàmbaari abraha. Xam ne boo dee xool jinne yi muy seytaane yooyu ñu doon dawee bàyyi ko ci asamaan ndax bañ jum yi jam leen lakk leen, daw ba day metti lool gaaw lool, mel ne Abrahama amoon ñey ya te bëgg a toj si kaaba gi ba Yàlla yebalee ay picc ñu leen sànni ay doj ne nañ doon dawee daw bu metti boobee moom leen róoleeg ni seytaane yi dawee bàyyi ko ci asamaan ndax bañ jumi yu fàq lakk leen. Aw xaskarun mbaa boog ab xare la rum yi bopp sànneef na ko bil xasaa ci jàmbaraay ja min raaxate yi tukkee ci yaari tengam. Ba tey seytaane ni ñu dawee ci asamaan ndax bañ jumi yi fàq lakk leen moom leen róoleeg mbooloo mi yéefar ma nga xam ñoom la yonante bi sànni woon ay doj men dafa fees seeni bët dal daw ca xare ba Wax ne amoon na ci ñaari xare yum ko defee ba Yàlla naa ko wa maa ramayta id ramayta walakin Allah rama, sànni woo Yàlla moo sànni, Yàlla moo jam. Day nuróole dawuk seytaane yi bàyyi ko ci asamaan ndax bañ jum yi lakk leen, moom lay nuróoleeg dawuk gaa yi yonent bi sànni woon doj ya. Nabdan ak sànni bi ci moom baxda tasbihin ci gannaaw ak sàbbaal bi batnihima ci seen biir ñoom ñaari teng ya. Loolu mu ne nag dojee laata mu koy sànni yéefar ya, doje daa sàbbaal ci loxoom, ndaxam sax wér na ne ci siira wér na ne yonante bi tibboo ne doj yi sàbbaal ci loxoom, waaye ndax nag doj yam sànni woon ñooñaa, sànni woon yam sànni woon yéefar ya, loolu moom lañ amut tegtal bu wóor a wóor. Day mel dafa boole yaar yu àndut. Sàbbaal gi doj yi ci loxo yonante bi amoon na, waaye nag ndax nag mooy ba mu koy sànni yéefar yi la sàbbaal fi saasam sol ko ko sànneen. Wax ji gën a wóor ci li nga xam ci nettali bi moom sàbbaal gi bokkut ak yaar yoon yu bokkul la. Nabdal musabbihi kem sànnik aji sàbbaal ja min ahsha'i multaqimin tukkee ci baljati aji wann ja, butiiti aji wann rek, baljat mooy butiit. Da wane ne doj nañ sàbbaale day sàbbaal gu wóor na nga xam ne moom la yonente Yàlla Yunus alayhi salaam ba ko jëmee wanne te nga xam ne dafa sàbbaaloon laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min az-zalimin. Waaw, day wane ne na Yunus alayhi salaam sàbbaale woon noonu la sàbbaal doj yi wére ci loxo yonent bi. Yaari sàbbaal yi leen roole. Jaa at dikk na al ashjaaru garab ya li daawatihi ngir ak wooteem saajidat mbir muy aji sujjóot, tamshi danañu dox ilayhi jëm ci moom xalaa saaqin ci ab peer bilaa xadamin ci lu ndëggu. Nee na bokk na ci mujisaati yonent bi, mujisaati yonent bi garab yi bu leen wooyee dañ ñëw di ko wuy si, nga seen ñu wattu fi suuf buriku di rëddu fi suuf ñëw di ko wuy si, te loolu kimtaan la. Ka annama sattarat daanaka bind nañu satran am mbind wala aw mbind limaa ngir li nga xam ne kataba bind na ko furuuxuhaa seeni bànqaas min badihil xatti ci aji yéemuy mbind ma bi laqami ci yoon wa. Garab yi buñ dee ñëw di rat di batu fi suuf seeni bànqaas di rëdd fi suuf, rëdd yi bànqaas yi rëdd car yi di rëdd, moom leen looleeg ku mën a bind mbind mu rafet rafet, ku mën a bind mbind mu rafet rafet. Kon nay wax ne garab yi buñ dee wuy si yonent bi te seen car yi di rëdd fi suuf, mooy di diri ko fi suuf, day mel ne kuy bind te bind mbind mu rafet rafet. Mislal xamaamati mbir mi kem niir wa saa iratun aji dox lañ anna saara fu mu doxee, man na it saa iratan mbir mi aji dox anna saara fu mu dox moom yonent bi. Taqi danañu ko fegal xarrat watiisin tàngaayu ab furne lil hajiri ñeel njorloor la xam ye boobu tàng na. Ah, nee na bokk na ci kiimtaan yi ni nga wax ci garab yi, niir yi itam daana def ba yonent bi dee dox naaju tàng moom mu ñëw di ko keral ndax bañ tàngaayu metti wi di ko lakk. Tàngaayu metti wi nag moom leen nuroo leeg ak fourne boobu ni muy tàngee moo leen nuroo leeg tàngaayu njolloor li. Aqsam du giñ naa bil xamari ci weer wa almun shaqi wa aji xar ne inna lahu naka ñeel na ko min qalbihi ci xolom ba nisbatan ak askan mabroratal xasami guddi gu ñëwee ne la ngiñ. Nee na waat naa ci Yàlla mi nga xam ne moo ko xaraloon weer wa ne xaru weer wa ni nga xam ne moom la saxe ba tey xaru xolom bi itam noonu la saxe. Ndax bu ko ñenn ñu bëggee wax ne xar ga ko Yàlla xar ga Yàlla xaran xolom ba ci loolu bëti bu fayee ko xaral ko weer yi mu mujj sa, waaw loolu dañuy wax ne amuñu ci tegtal bu wane ne xaru xol bi jaxasoo na am na genn jote ak xaru weer yi, loolu amuñu ci tegtal, waaye lu ci nekk moom lu am la. Xaru xol bi moom des na ko wax yent yoon sax yu bokkut. Xaru weer bi moom daa wér ba nga xam ne Alxuraan tudd na ko ba ngay jàng sa suratul xamar saar woo day nettali ba weer wi xaree def yaari gaal. Wa maag la nga xam ne xawaa laq na ko alxaaru xuntima min xayrin ci yiw wa min karamin ak ci tedd nga. Wa kullu tarfin te bépp gis minal kuffaari ci yéefar ya xam ye gumba na xan walis ko. A neen la xewoon ca ba muy gàddaay mook Abubakar ñu nekk ca xuntima te yéefar ya ba ñëwee gisuñu leen, neen loolu kiimtaan gu rëy la bu Yàlla dogal. Ndax fa sidduxu aji dëggal ji mu yonent bi fil xaar yi nekk na ci xuntima Wala nga ne fa siddiqu aji dëggal ji yonent bi wa siddiqu ak dëggalaa kon ba muy Abubakar lam yarima deñuñu fil xaari ci xunti ma. Waxum te ñoom yéefar yi yàqooloon danañu wax ne maa bil xaari dir mu nekk ci xunti mi min arimin kenn. Waaw, nee na yonent bi ak Abubakar ña nga woon ci xunti ma, te ba yéefar ñëwee dañoo wàññi ko ne ah fii de moom jottu seet, fii kenn nekk fi, waaye fekk la ko waral mooy lee mu ci bëgg a teg. Way zannu jort nañu alxamaama petax ya, wa zannu te ñu jort alxankaboota jargooñ ne lam tan suj rabut mu dellu ci jargooñ, walam taxum te biiwuñu mu dellu ca petax ya xalaa xayril bariyat ci ngën ji mi def. Ah, nee na bi Abubakar ak yonent bi alayhi salaam duggee ci xunti ma, suñu borom dafa yebal ay petax ñu tàgg fa nen, jargoñ itam mu yebal leen ñu dafa lënd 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 yoo xam ne ñu jàpp ne lii moom lu yàgg lu yàgg la fi, xam ne bu njëkkee ba gis yooyu yaar rek dañu jàpp ne fii mëtt seet, ndax buñ fi duggoon boobaa léegi li du mën a demee nii. Fekk wiqaayatullaahi fegalul Yàlla axnat doylu loona xan mudaaxafatin walis lu ñu xereñe mbaa lu ñu ful mina duróoxi ci ay mbubbi koŋ, waxan xaalin ak walis aji kawe minal utumi ci sëŋe. Waaye nee na bu la Yàlla aaree rek doy na, du aajowoo ngay sol mbubbu xare moo xam ne dañ koy ràbb tegale ay jaaro ya, mooy di ko ràbb ràbb gu xereñe di ko ful, mbaa ngay nekk ci tata sëŋe mooy tabax yu dëgër yooyu. Nee na bu la Yàlla xasee aar rek jeex na, loolu lépp moom jëratu ko, ku Yàlla aar rek nga aaru. Maa saamani musuma togg ab dëxru jamono ji dayman toroxte, wastajartu te ma sàkkoo làqu bi ci yonant bi, illaa wa niltu ndare ma am jiwaaran bu mu kolore min hu ci yonant bi lam yu dam goo xam dogeefu ko. Nee na saa yu ma jamono ji tegee aw tiis ma làqu ci yonant bi rek daal di gis mu daal may fat, daal may aar, tongoogee gotti ko la ma jamono bëgg na teg daal di teggi ko. Wala tamastu te mësuma sàkku xina daari ni comme yaari kër ya mi ñeddi yi tukkee ci loxoom, illa salamtu ndare ma womat an na daa tab ga min xëyri mustalamin tukkee ci ngën ji ku ñu womate tab, maanaam ku ñu nangoo ci moom ak tab. Nee na saa yu ma sàkkoo ci yonante bi lu aju ci àdduna ba àllaaxira rek fi saasa daal di koy am, jële ko ci ngën ji ku ñu jële ci loxoom, te mooy yonante bi ku joxe ku mu jox rek jële nga ci ku gën ci kuy joxe, ku ñu nangoo ci moom. Laa tunkir bul weddi al waxya waxyu ga min ru'yaahu ci géntam ga, ndax inna lahu naka ñeel na ko xalban xol lam yanam bopp du nelaw ida naamat ndem nelaw na alxaynaani ñaari bët ya.
Maanaam day nettali ne yonante bi alayhi salaatu wassalaam bi mu tolloo ci Yàlla di ko waajala yónni, lam njëkkeeg moom ci xeetu waxyu mooy lu mu gént rek bu yeewoo daal di koy gis jàkkaarloog moom, nga xam ne kon gént ga xeetu waxyu la. Waaw, moo tax mu ne bul weddi géntam ndax géntam waxyu la, ndax moom bu dee nelaw ay bëtam mooy nelaw waaye xolam moom du nelaw.
Wa zaakate loolee xiina bulooxin ci waxtu baalix, mooy ci waxtu àgg rek min nubuwatihi ca yonenteem ga, fa lay si yun karu deful weddi fii ci moom xaalu muxtalamin mbirum aji gént. Neen loolu kat mooy bu mu àggee ci waxtu wa ko Yàlla yónnee, neen boobu la tàmbali lu mu gént rek bu xëyee jàkkaarloo moom na mu ko génte woon. Tabaaraka barkeel na allahu Yàlla maa wax yun deetu wax yu bi muktasabin muy lu ñu fàggu, wala nabiyun te déet ab yonante bi muttahamin muy ko ñu tuumaal ala xaybin ci kumpa. Nee na Yàlla mu sell mi xam nga ne moos ab wax yu moo koy jagleel ko ko soob kam tànn ba di ko yónni, waaye ab wax yu du lu ñuy fàggu. Ab yonante it nee na Yàllaa koy xamal kumpa, kon bu waxee kumpa kenn war ko ca tuumaal ci defee ne dara am na ci lu may rek lu ko Yàlla xamal mu jottali ko. Tam lu baree bari abra at wéral na raaxatuhu téngam la wasaban jàngoro bi laal rek, wasaban jàngoro bi lam si ci laal dong. Nee na téngul yonante bi raay na jàngoro ba tàyyi jàngoro ji wér. Wa atlaqat te baraana mu boyal mooy mu yewi ariban ku ñu jàpp min ribxati limami ci ngëxub njañ ya, dañ daan jàng limami kasara laam gi, waaye saraa bi da ko saraa min ribxati lamami ci ngëxub bàkkaar yu ndaw ya. Xam nga al lamam moom bi fatxi laam yi ba fataa laam gi bàkkaar bu ndaw la. Boo defee min ribxati limami nag nga xam ne jam xu limmatin la bi firi njañ. Waaw, maanaam baraana kuñ yeew rek yonante bi Moo la yewi, loxom boobu moo la yewi daal. Bu dee ko bari bàkkaar it lu bari bari yonent bi tàggale ko ki bàkkaar.
Moom boroom saraa bi ko saraa yi allamam bi firi bàkkaar yu ndaw, moom daa wax ne ak ndof la ci jublu. Mooy kon baraana koo xam ne daa amee jàngoroy ak ndof, muy jàngoroy xel, yonante bi raay ko rek mu dal wér. Waaye nag mën nga ne rek ci gàttal moom tenqam li faj na ay jàngoro ba tey, moo xam jàngoroy zahir la, moo xam jàngoroy baatin la, moo xam bàkkaar la, moo xam leneen la.
Wa ahyat te dekkal na daawatuhoo ñaanam nga asanata at ma ashahba amay aji weex ngir ñàkki gàncax. Muy at mu bekkoor lool rek, boo xool doo seen lu niru gàncax, suuf si weex tàll. Xataa xàkkat ba mu niru moom at moomee xurratan ab pelle fil ahsuru ci jamono ya ak duhum ya di way ñuul. Nee na am na at moo xam dafa bekkoor lool, jur géeg lépp rek di bëgg a dee mbaa.